Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kii mooy Ali Sène bu Bougane Gueye Dany, saltiki Malick Faye 37 coups ak Sewdis. Ñu amaale tamit beneen parrain Salia bi nga xam ne moom lañ tudde woon bés bi aussi. May nuyu ñëpp ak bépp koo xam ne rek jàpp nga ci bés, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Acca, salaamaaleykum mbokk site internet yi fi daje, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen safoo, di leen daw. Sène moo ñu woote point de presse ginnaaw bi mu tiggee làmb Bambey. Gisoon nañ làmb ji na mu demee woon. Ñëpp ñi mënoon a dem dem nañ, ñi mënul dem toogoon nañ, ñi fi toogoon tey cant ak ngërëm moo tax mu ne mu woote. Sène, bi nga jógee ci làmb ji, tey ngay doog a daje daje bi, lan moo waral daje bi tey fii ci HLM?
Daje bi dara waralu ko lu dul cant ak gërëm, ak aussi bëgg a duggaat ci yeneen journée yoo xam ne dañ ko war a lancer à partir d'aujourd'hui. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla yëgluñu ci ak jàmm, ndaxte boo déggee ñu jóg rek, làmb moo ñu tax a jóg. Dara taxu ñoo jóg nag lu dul làmb, waaw.
Dara taxul a jóg lu dul làmb. Sène, Bawol rek lay tëgg làmb. Est-ce que Sène pare na pour ñëw ci arène nationale bi wala Iba Mar Diop wala Demba Diop gay ñuy defar te pare?
Posé nga ma question bu ma gën a neex, ndaxte Olof Njaay ne na bitiku mbag boo gis, boo xoree xa boo xaree xol ba bitik nga ci bitik. Waaw, loolu nag moo tax may woote, ndaxte di à tout à l'heure ki ñu war a tuddee bi nga xam ne moom la ñu war a tege fii Ndakaaru, borom ñu ñuy répondre par téléphone, ndaxte moo nekkoon invité surprise bi, mais jamono jii ñuy wax ak yéen mu ngi Saly, muy maître Pape Sène, droit de l'homme. Gon tey li ñu lépp lu ñu war a def rek pare nañ pour def ko bu soobee Yàlla.
Sène, kon yow mën nañoo xaar sa retour fii ci Dakar?
Bientôt.
Nga fas yéene cee boole yan ndaanaan? Yow làmb bàyyi xel la wala da ngay def comme sëñ Modou Niang, jëli xale yi ñu fàtte woon indi leen?
Non, man moom xale yi laa jëli indi leen, investir produit yu bees laa bëgg a investir, waaw.
Comme question
Muy la am solo di nuyu mbokk internet yi fi teew yëpp. Seen sa xarit Ndiaga Star, Jàmmaarloo TV. Day nga woote fii point de presse pour war a waxtaan ak presse bi. Soo waxtaan ak presse bi, yaakaar naa ni waxtaan nga ak askan bi. Keroog na nga def Bambey, amateur yëpp di ko bàyyi xel. Nga nekk promoteur boo xamante ni yaa ngi daane doole fii ci Ndakaaru, waaye loo am dafa mel ni Bambey nga koy faral di yóbbu. Yan link nga am wala yan relation nga am ak promoteur yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Dakar?
Non, vraiment promoteurs yi nekk fii Dakar ñëpp laa ameel jàmm, ndaxte ñun ñëpp la majeure partie maa ngi ak seen contact, ñu ngi ak sama contact, ñu ngi waxtaan tout le temps aussi, du matin au soir ñu ngi waxtaan. Awma kenn ku ma ci réerool. Xëy na nag ñàkk a am date fii moo waral boobu ba léegi mënagul yoon ñëw Ndakaaru, mais d'ici peu de temps, bientôt ñu ngi ñëw, ndaxte vraiment ñu ngi ci ay dialogue yoo xam ne vraiment sori nañ ci te buntu yi ubbeeku na, waaw.
Est-ce que gëstu nga promoteur yi nekk Dakar, yan système wala ban stratégie dañuy tëggee biir Dakar? Ndax tëgg Dakar ak tëgg Bambey am na différence.
Différence bu sori sax am na, mais lépp loo gis rek jàng la. Saa soo yeewoo rek dafa mel ni yaa ngi ci école, di nga gis loo mës da gis aussi, di nga jàng loo mës da jàng. Te ñun dañoo tolloogum ci jàng, ñu ngi ci jàng bu baax a baax. Képp koo xam ne tamit soxla ñu conseil ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku ñu mën a conseil rek pour ñu avancer ci li ñuy def rek, ñu ngi lay lancer appel, waaw.
Sène, ñoo ngi ziar, di nuyu sant di ko jaajëfal bu baax.
Ñu fàttali Ziz Kalmungo bu jar moom moo jël drapeau presse bi, ah, drapeau Sali Diallo.
Di ko jaajëfal moom sant di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi teew si presse bi. Mais fenn rek laa duggee mooy sa relation ak yéen ak promoteurs yi nga xamante ni ñoom lañ gën a ràññee ci Dakar. Ak seen présence keroog gisuñu ko fee nga xamante ni mooy Bambey. Ndax relation bi ndax dox na wala dox?
Non, c'est que am na ñoo xam ne ñu bëri li leen gënoon a poussé ñu ñàkk a jël, dañ naan lambu Bambey souvent du yegg. Yéen ñii am na ñu ci nekk seen biir ñoo xam ne loolu ñu bëri ñoo tax nangu ñu woon ñëw. Mais lépp loo gis rek jàngat la, dañuy jàng chaque jour, da ngay évoluer, ndaxte nit ki boo dul risque, celui qui ne risque tu n'auras rien. Ñun dañuy jàng, dañuy risque pour dem. Mais bu fekkee ne dañoo toog Bambey, ñu ne lambu Bambey day toj rek, ñu croiser les bras, gon keroog du ñu am preuve yi ñu am. Ndaxte yéen ñi te am na ñoo xam ne jóg nañ pour dem Bambey, ndax datu Bambey fi mu ne gaa yaa ngi koy xëccoo bañ fa jógee ci journée bi. Te da nga doon tëgg un an wala 2 ans, benn lam nga fay am wala ñaari lam, amaanaa ñu yegg, amaanaa ñu bañ a yegg. Ñu bari looloo taxoon mënuñu woon a ñëw, ndaxte kii c'est un collègue, Promoteur la. Ña nekkoon ca buntu ba, Ban Production promoteur la. Kéemaan Production moo doon yor billet yi. Ñu bëri ñëw nañ assisté ma, ñu bëri, ndaxte Kéemaan Production dafa tëgg ba set ma tëgg. Ban Production jóge ba Mbooyeen, wocc fa mbër moo xam ne moom la waroon a àndal, ñëw nekk ak man, xëy ak man ba heure jëli mbëram jot, mu dem jëli ko, dellusiwaat ànd ak man. Am na promoteur yu bari yoo xam ne ñëw nañ, mais nag comme jour boobu xatoon naa te mënu ma woon a jëkki présenté ñëpp, looloon tax indi woon lu bari. Petit Production mu ngi fa woon, mais Petit dafa ñëw nuyoo dal di génnaat, ndax jamono yooyu bu def fekk muy ngénte, looloo waral loolu.
Beneen bi mooy tey jii dégg nañ sa biir wax nga ni sa objectif leen la ñëw Dakar tëgg làmb bu mag. Ndax dem nga ci promoteur yi waxtaan ak ñoom pour ñu wan la yan yoon, ban yoon ngay jaar ak lan nga mën a def pour atteindre li nga xamante ne mooy sa objectif ci làmb?
Non, loolu ñu ngi ciy waxtaan, ndaxte liggéey boo gis rek secret la. Ba dem rek dina am tur boo xam ne dinaa ko sute, comme Fallou Ndiaye, dem ñu ngi waxtaan téléphone, Makam Mbeng ñu ngi waxtaan. Kon souvent am na yu bari ñoo xam ne ñu ngi seen contact, ndax dem bi may waxtaan ak ñoom, grand bi mu ngi taxaw, mu naan ma, mu ngi may sànni ay xeer ne yéen ñëpp ay bandi ngeen. Mais du loolu, xëy na nit ku ne ñi bokk teen ñooy laxasooy goj. Xëy na nag am na ñoo xam ne amuñu accord chic ak ñoom, mais ñu ngi def le tout pour jéem a waxtaan ak ku mel ni Jamaïque, Fallou Ndiaye, ñoom Pape Abdou, ñëpp ñu ngi waxtaan ak ñoom. Fu ñu am porte rek ñu ngi waxtaan ak ñoom, bàyyiwuñu kenn ci ñoom, ndaxte aussi comme ñooñu fi jiitu, ñooñu war a dalal, kon il faut ñu waxtaan ak ñoom doog a am li ñu bëgg.
Idi.
Allez-y, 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 salut, salut, vas-y.
Sidna, ñëwal, ndax yow boo ñëwee rek day jeex daanaka, ñëwal.
Waaw, di wax juste Sène, Assane Sène, alias Sène Production, borom Bakakar TV. Sène, mës nga fee tëgg làmb ah?
Fii Dakar?
Non, non, daaw tëggoon nga làmb, làmb ji am coow. Am ñu ci defoon benn mauvaise communication. Mauvaise communication boobu noonu, bu jàllee mën na taasal sa der, mën nga romb ñu ne eh kii promoteur bi de càmm. Ñun on veut pas ça, ñun on n'aime pas ça, parce que da nga di un promoteur mais aussi t'es un reporter. TV yi ci nga bokk. Réussi na à 100 %. Mais est-ce que Sène am na ci satisfaction wala amu ci satisfaction? Est-ce que jusqu'à présent organisation bi am nga ci ay déception wala tout s'est bien passé?
Mais tout s'est bien passé, mais déception mën da am, ndaxte.
Déception mënta ñàkk.
Mën da ñàkk, ndaxte làmb bu toll noonu dafa am budget boo xam ne boo ko investir ci dëkk, da ngay risque, mais xamoon nga ne budget bi bu ma ko defee mënuma cee génn, mais c'est du risque, il faut ma def ko pour génn ci turu bi ma dugg. Ma yemale woon nag am wala ñàkk pour génn ci, ndaxte biñ ko jàppee am na presse yoo xam ne ñu bari ñëwuñu fii, du ma tudd seen tur, ñu ma gën a jege ñëwuñu, am na lu tax te daanuma di def dara te yëgu ñëwuñu sama wet, te am na lu bari loo xam ne duma ko wax fii nii, te loolu bokk na ci. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ce qui veut dire que ne financièrement journée bi génnoo ci.
Mënoo cee génn. Journée boobu nekku doon journée Bawol.
Li nga ci dugal financièrement génnoo ci.
Mënul génn.
Génne woo ko.
Mënul génn, c'est impossible.
Engagement bi, détermination bi moo nekkoon organiser, offrir une journée mémorable, une journée exceptionnelle.
Pour mu am yegg au haut niveau.
Ok, pour nga àgg ci beneen level.
Waaw.
Léegi nag bii réussir nga ko lépp lépp lépp, malgré tout dégg naa ay promoteurs yu mag nee nañu seen première journée. Bu ñu tëggee dañoo ñàkk. Ñu ñëwaat tëgg ñàkk. Mais saa yu tëggee, saa yu organisé.
Sama xol. Perte naa journée bi, mais journée yi ñëw, Yàlla mën naa def ma gagné ci, ndaxte liggéey moo demee noonu. Booy ne damay liggéey, gis nga kiy liggéey mooy yàqule, mais ku liggéeyul doo yàqule. Ñun nag ay ndaw lañ, dañuy doog a commencé. Lii aussi daf ñuy jàngal lu bëri, ubbil ñu suñuy buntu, ubbil ñu suñu relation ak yeneen bailleurs yi nga xam ne dañoo soxla woon pour ñëw, ndaxte amoon na bailleurs yu ñëwoon ci ñun, mais à la fin dañoo perte woon ñu bëri. Ndax lan? Soriwaay bi ak li nga xam ne dañuy dégg ne rumeur bi, lu ñu fa organiser day yàqu, mu tax ñu perte woon lu bëri. Mais aussi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndaxte gën nañoo ubbi suñu buntu, ndaxte bu ñu fa jógee ba léegi ñu ngi waxtaan ak seen i borom. Waaw, ñu ngi waxtaan ak ci ak ñu bëree bëri bëri.
Ñoo ngi jëm saison 2023 2024. Sène Production, mën naa la tuddee l'homme des grands défis. Ngay relever ay défis. Maanaam bëggoo jéem dara ñu ne non non jàllul. Chaque fois boo jéemee da ngay bëgg.
Ci leneen. Tëgg nga Bambey, amatoo dara loo fay prouver. Région de Diourbel, Sène Production, Assane Sène n'a plus rien à prouver là-bas. Est-ce que Sène pare na pour ñëw ici à Dakar, ñu ne journée Sène Production au stade Iba Mar Diop wala à l'arène nationale? Est-ce que Sène ñeme na loolu?
Pare naa pour tout, je suis prêt pour tout. Ba fii may wax yow nii, événement bi ñu war a jëm, ouverture, suñu ouverture Dakar, parrain bi déjà waxtaan nañ mook moom ba pare.
Kon prochaine journée Sène Production, ce sera ici à Dakar.
Incha Allah, bu soobee.
Ici à Dakar.
Bientôt.
Nañu xaar loolu.
Waaw, le retour.
À Dakar, la structure Sène Production dina organiser ici à Dakar.
Incha Allah.
Lutte avec frappe.
Incha Allah.
Ñan ngay ciblé?
Non.
Mbër yi nekk ci région yi, sa région de Diourbel, mbër yi fa nekk mën a bëre, gëm làmb, nekk ci di ci sonn, ñooñu ngay jël indi leen Dakar, wala da ngay xool li nga xam ne moom moo la ci génne? Parce que tamit boo jëlee mbëri région yi, ils sont très forts en lutte pure, dañu mën a bëre, gëm seen bopp, mais pour ñu mobiliser, mobilisation bu jógee foofu ñëw ba Dakar day xaw a jafe. Dakar fii y a des phénomènes, y a des jeunes, xale yu ndaw. Gis nañu keroog l'exemple de Papa
Mais boo xoolee tey mbër yi nekk Bawol, la majeure partie Bawol Bawol ñu ngi Dakar.
Waaw.
Ñi ëpp Bawol, jeunesse su Bawol yëpp ñu ngi Dakar.
Presque.
Du presque, majeure partie bi yëpp ñu ngi fii, ñu ngi Bawol, Bawol ñu ngi fii.
Léegi yow booy tëgg, nan ngay def?
Dañuy
Ami Collé mi ngi fi, elle travaille avec la structure Jack Production. Ñoom moom ak Idi mi dañuy faral di def, bu ñuy tëgg làmb, dañuy jël un champion de la lutte simple boole ko avec un champion de la lutte avec frappe. Yaa ngi dégg? Combinaison yooyu dafay neex. Léegi yow lan ngay def? Yow da ngay jël mbëru Bawol Bawol yi boole leen ak mbëru Dakar yi, wala combinaison yi lan la?
Barki dem rek waxtaante naag Ami Collé, waxtaante naag Idi, ndaxte ñu ngi suñu plan même, Salia mu ngi ciy def liggéeyam, ndaxte aussi lépp lu may sumb mook Ndiaga Sarr ak Idi, Ami Collé, dama leen di dut baaraam avant may commencer. Instant yi ñu ngi ci liggéey te bientôt dinañ servir presse bi lépp lu ñu war a étaler suñu budget, incha Allah, bientôt, d'ici peu de temps, yëgul sax weer bi.
Gars yi, des questions, Idi, des questions, des questions, Idi.
Mais man fa seet dama gis bu dee Dakar fii dafa am ñaari association si wàllu promoteur yoo ñoo fi am. Benn bi Dieye Production la ak ay àndandoom, benn bi Pape Abdou Fall ak ay àndandoom. Seen Production dafa ñëw, dafa est-ce que pare na pour bokk ci association yooyu wala dafay demee individuel?
Non, pare naa ci association bi mu mën di nekk. Man pare naa, ndaxte Pape Abdou moom déjà wax nañ boo loolu féete na bo man maa ngi ci ñoom Pape Abdou.
Ah, ci ñoom Pape Abdou Fall.
Bu dee lutte simple, maa ngi ci Ablaye Diop. Ñu man ñaar yëpp laay def, incha Allah, te ñaar yëpp bu soobee Yàlla déwén ñaar yëpp dama koy organiser au niveau de Dakar, simple ak frappe, bu soobee Yàlla.
Kon mën nañ jàpp ni yaa ngi ci association ñoom Pape Abdou Fall.
Waaw.
Association des promoteurs du Sénégal.
Waaw.
Dieye Sène mi ngi jiite association des promoteurs authentiques. Idi, question réponse.
Aja Sène, am na solo. Sène, fi ñu ñëwaat rek mooy nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb ak coow li nga xamante ne moo si nekk? Nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb?
Déggaatuma.
Ma ne actuellement nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb ak coow li si nekk?
Non, lamb mun da ñàkk coow. Lamb ak coow ñoo baaxoo. Lamb moom boo bañee coow ci lamb doo fa dem. Lamb, Yàlla ma Yàlla jégal ci baat bi, saytaani kese la. Boo ko bañul doo ci dem. Ku bañ ñu coow la ci lamb, bu yëboo toogal sa kër. Waaw, ku ci dugg nag bu yëboo nga pare sa bopp, ndaxte lu ne moo ciy xew. Lamb moom lamb la rek, dangay lam daj wala nga lam perte, ñaar yoo rek moo ci am.
Assane Sène. Waaw, xëy demal, demal.
Waaw, léeg-léeg dañuy gis yenn promoteurs yoo xamante ne tey bu ñu tëggee arène nationale, dañ naan ñoom gisuñu seen bopp ci li nga xamante ne mooy journée yi ñu tëgg affaire yooyu. Ah, ñu dem ba léegi bu ñuy tëgg làmb dañuy utiliser li nga xamante ne mooy pay-per-view. Ndax yooyu noonu yaa ngi ciy gis sa bopp wala?
Non, pay-per-view ba ma koy liggéey ba léegi mësuma ko def, ndaxte maa ngi ci àll ba. Mais ñoom la tax ñu def pay-per-view, ñoom la concerné, ndaxte dafa am foo xam ne làmb bu fa toloo ci sa budget, nga xam ne lii bu ma ko investir du ma ci gën, to pay-per-view moo ma ci dimbale pour ma gën ci, bu la neexee nga def ko. Man duma leen condamné, duma leen blâmer, mais en tout cas man personnel à ma part, sama li ma investir ci laa mën a sukkandiku wax ca, mais mënuma dugga ci leneen.
Assane Sène, dalal naa la ci groupe bi en tant que invité. Laaj la ba xam ne ngay politique, nga ne ma waaw. Foo féete, nga ne ma APR. Gis nañ le président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Macky Sall, dafa invité monde lutte, le monde de la lutte.
C'est lundi passé, lundi bi ñu génn, lundi 8 mai 2023, ci la invité les acteurs de la lutte sénégalaise au palais. Maanaam fi may njëkkee mooy le président de la République.
Foofu dama koy jaajëfal en tant que président, ndaxte tey defal nañu loo xam ne bëggoon nañ ko mu tey ñu ñëw dimbalee ñu ko, muy stade.
Arène nationale.
Arène nationale, ndaxte boo xoolee demee arène nationale benn la ci Afrique. Gon bu ñëwee investir ko pour le monde de la lutte, gon tamit nañ ko sant Yàlla, ndaxte am na ñu fi njëkk daan nañ ko wax te defuñ ko. Gon bu ko defee nañ ko leen ko sant. Léegi bu ñu lekkee aloom na ko gërëmee coy, nañ ko sante lool, ndaxte am na mënoon naa ñëw ba dem te du ko def, ndaxte ay moromam jaar nañ fi digg ko te defuñ ko.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Mais lu tax mu toog 12 ans mosul woo axlu làmb? Y a eu un lutteur bu def sortie démb, mën naa tudd turam, il s'agit de Tapha Mbeur. Constat bi mu def, man def naa ko. Macky Sall bu mu jëlee nguur gi ci la ne écurie yi nañ génn ci école yi. École publique yi fa lañ daan entraîné, mais dañoo dàq écurie yëpp, kenn entraîné tul ci école. Finalement mu dem ba dese quelques mois woo axlu làmb. Dama la ne yow loolu yow nan nga ko gisee? Déjà waxuma la nga critiquer, waxuma la nga apprécier, mais yow loolu àtte boobu yow lan nga ci am? Fekk mu toog ba dese quelques mois woo làmb, est-ce que gënul woon ba mu toogee en 2012, en 2013 mu convoqué moom làmb ne ñëpp ñëw leen ñu waxtaan 2013, mais rappelé ñu ñëw ba 2023 mu soog a woo axlu làmb?
Côté boobu, jàng àndut ak fo.
Jàng ànd ak fo.
Jàng àndut ak fo. Te gis nga làmb ji léegi dafa foog askan bépp, xale yépp la kaf yóbbaale leen. Boo ko fa defee, xale yi di fa entraîner, di fa entraîner, mbër yi di fa entraîner, xale yi di fa nekk, bu ñu yàggee jàng dootul nekk seen bopp. Xëy na looloo tax mu def ko pour man.
Mais heure entraînement 6 heures la gars yi di entraîner te école gars yi 17 heures.
Mais lamb saytaane la, virus la, bu xesee dugg sa yaram pour mu gën day difficile. Ki ko bëgg mu nekk ci xolam, heure bu mu mën di nekk mën na koo toog xaar.
Promoteur yi ñu woon pale, yow ci nga bokk.
Bien sûr.
Demoon nga.
Bien sûr.
Noo gisee cérémonie bi?
Ah, li ma cay gis de, am na lu ma ci apprécier.
Am na loo apprécier.
Li ma ci apprécier.
Am na loo apprécier wul.
Waaw, am na lu ma apprécier bu dulle, ndaxte gis-gis bokkunu, du lépp la ñu mën.
Lan nga apprécier, lan nga apprécier?
Mooy li nga xam ne jël na ko pour bu ñu mbër yi nga xam ne comme ñi maam góor gi, damay tudd turam, instant yi yaramam dafa sutante, Yàlla na ko Yàlla dimbale mu delluwaat ci sagoom. Maam góor gi boo ko gisee, ku mu nekk sa mbokk di nga ko yërëm.
Maam Gorgui Ndiaye.
Waaw.
Ancien champion de l'écurie Fass.
Te buñ ko joxee micro bi, day mel ni maam góor gi fi mu toog ci chaise roulante bi dara dalu ko. Maam góor gi bi mu woyee sama xol gi dafa tooy xepp. Gon nit nit rek lay doon. Bu fekkee ne dafa jóg pour dimbale leen ci loo xam ne da leen di ubbil ka loo xam ne ku feebar ci làmb, njabootu lam di nga fa dem faju. Vraiment man loolu moom apprécié naa ko, rafetlu naa ko bu baax a baax a baax.
Lan nga apprécier wul?
Non, loolu moom xam naa ne man moom à ma part personnelle loolu moom a gënal lu ne. Santé moo santé avant tout.
Lan nga apprécier wul ci journée bi?
Li ma apprécié wul, am na lu ma apprécié wul, ndaxte am na lutte simple dañ ko favoriser wul. Te balaa len balaa ngay ne naam.
Dañ ko marginalisé.
Waaw.
La lutte simple.
Lutte simple bi favoriser wuñ ko, ndaxte amu fa woon baat. Man je le dis haut et fort, amu fa woon baat. Te balaa nga ne lutte avec frappe wala nga ne champion, nga jaar ci lutte simple.
Lutte simple moo jiitu. Sénégal lutte simple lañ moom.
Waaw, lutte simple mooy tout avant, Ndaxte boo demul ci boo ne drapeau chef de l'État lutte simple la, nga ne CEDEAO lutte simple la.
Moo ko fi indi.
Pour nga am champion yi, il faut nga jaar ci lutte simple. Mais pourquoi pas mënuñoo favoriser la lutte simple?
Dañ ko marginalisé.
Waaw, pourquoi lutte simple bi dañ koy jël rey ko ba mu dee?
Am na ñoo xam ne lutte simple rek la ñuy dund.
Man jour boobu bu fekku nekku doon man mii, man à ma part personnelle, lutte simple du fa am cadeau. Man mii maa tax lutte simple am fa cadeau man.
Dinaa mën a nuyoo ko di la ziar, mais dafa am lu yoo xam ne dañ ko seetlu yéen ñi fa demoon. Est-ce que mos ngaa gis président recevoir leader yi jógee tournoi CEDEAO, champion d'Afrique bi? Est-ce que mos ngaa gis durant bi nga nekkee si làmb ak léegi ñu recevoir leen?
Non, mosuma koo gis.
National Sénégal mos na dem compétition.
Ñëw ñu recevoir ko.
Ñëwaat président recevoir.
Non, mosuma koo gis.
Pourtant discipline yëpp dañu di recevoir. Lu tax yéen ñi fa nekkoon, lu tax kaasoo leen loolu?
Déggoo li ma la ba ku fa nekk jour boobu le président donc mooy wax, kenn nit moo wax, Ablaye Diop. Te Ablaye Diop avant muy wax, man maa ko jóg poussé ko ne ko en tant que président da ngaa war a dem toog fi président yi toog, nga représenter lutte simple.
Man ak Adama ñoo jon. Boo gisee ci biir image yi, am na fu ma jóg di tàccu. Man après laa gis image yi, ñu transféré ma ko, mais man defuma ci woon sax attention. Ak Mbayang Loum, man maa forcé Ablaye Diop pour mu dem représenter. Après boobu la ko Manga woo. Mais pour toi ñu ngi déstabiliser la lutte simple, te la lutte simple moom la ñu am. Man loolu def maa naqari, tey laa koy gën a naqarluwaat. Li ñu moom, ñun ñoo ko moom, jéegaane wuñ ko. Nañ ñu jox suñu cër ci kii bi, ci lutte simple bi. Man fu ñu ma woo, man pare naa pour jóg dem répondre, waaw.
Waaw, sama question moo nekkoon balance bi ngeen gisee poids balance ba léegi Dakar, maanaam léger yi nga xamante ne moom la ñu am ci àll ba, ñun mënuñ ko am à Dakar, ñun amateurs yi ak amatrices yi. Loolu mooy suñu jooyu xol, mënuñ ko fajee fenn, mënuñ ko wax fenn ba ñu déggal ñu ko. Ma bëggoon maanaam balance ñu dindi ko ci Dakar. Waaw, balance boobu noonu, yow loo ci wax yow?
Balance bi xëy na ñoom la arrangé, ndaxte am na benn jour laaj naa ko CNG, mu ne ma balance bi mënul ñàkk, ndaxte bu ñuy tànn CEDEAO wala chef de l'État, dañuy calculer balance bi. Ci balance boobu lañu sukkandiku pour mun a am sélection CEDEAO. Man du ma leen ko bañal, mais bu ma sañoon damay ñaan ñu dindi balance bi, ndaxte balance bi arrangé wu leen. Am na mbër yu bari yoo xam ne tey ku mel ni Boros El Bandi, Arara bu Sokone ak yeneen ak ñeneen, mënuñoo dugg Dakar. Ndax lan? Balance bi. Te ñooñu en tout cas bu ñu leen bàyyi woon ñu dugg Dakar, ñu gis ay drapeau yu neex, mais mënuñoo ñëw ndaxte balance bi moo leen di rey.
Seen tey dama la dégg, seen dama la dégg tey ci ñoom 100% nga critiqué ne dañoo favoriser wu lutte simple. Te say wax léegi dama dégg nga ne yow yaa poussé Ablaye Diop pour mu wax. Te Ablaye Diop bi ñu ko gisee mu wax, te dañu gis keroog tamit biir palais, yow ak Doudou Niang nga ne ko Ablaye Diop dafa war a wax, dafa war a wax. Te Manga moo nekk premier, deuxième vice président chargé de la lutte simple, moom moo waxoon. Est-ce que Manga war
Nekku doon yoon, mais boo déggee tey ñu poussé Ablaye Diop pour mu wax, li ñu doon xaar foofu la ñu gisul.
Mais Manga waxul lu Manga moo wax daanaka li nga xam ne mooy avancé loolu lutte simple. Mais Ablaye Diop ñaari sujet la fa étalé: Macky Sall dimbali ñu promoteurs yi, ñun lutte simple, kon avantage am la seet. Deuxième point bi, Mbaye dafa mel ni moom kon cadre Mbaye yéen seen arrangement comme dañuy.
Non, man dama caa gisul sama bopp, gisuma ci sama bopp, ndaxte man bu ma ciy gis sama bopp mu wax ci cadre de la lutte simple, waxuñu ci la tax ñun ñuy apprécier loola. Gon lutte simple ci boppam bi ñu bëgg a rey, man moo ma naqari. Nañ delloo ji ñi jox leen cër ji ñu moom. Cër bi la ñu bàyyi, nañ leen ko jox. Man ci monde de la lutte lépp laay wax, ci lutte simple, mu neex leen ak mu naqaree leen, man ci loolu laay wax. Nañ leen jox cër bi ñu leen war a jox. Aussi en plus de cela, ñu xoolaat arbitre yi. Arbitre ñu ngi yàq lamb ji. Lamb ji fi yàqu instant yi, arbitre ñoo koy yàq.
Ban côté, niveau ban?
Ci côté yëpp, ndaxte day am na boo xoolee tey ay jël yu bari day indi lam ji problème. Nañ xoolaat loolu.
Simple wala lutte avec frappe?
Frappe ak simple, li ci ëpp nag simple bi moo ci ëpp, ndaxte yow da nga koy fekkee.
Ci ban niveau, ban Dakar wala?
Dakar ak àll bi yëpp. Ñun ñi maa ngi ni Bambey gama juddoo, amuma arbitre yu baax, nekkunu fa. Bambey amul ay arbitre yu baax, te en tout cas CNG bi mu ngi fay di ñu rey. Ah, te am na ñoo xam ne yaay seex lañ nekk ci CNG bi, bëgg a nekk arbitre. Waaye yow dafa am loo xam ne jaaduwul, jaaduwul. Nañ xoolaat CNG bi, xoolaat toogaay bi, xool ñi ñu war a tëgg. Nit boo koy dénk dara, da nga koy dénk ku ko moom. Gis nga ku jaar ci lutte simple moo boo ko dénkee lu dul lutte simple du la defal dara. Ki jaaru ci lamb, boo ko joxee lamb du la defal dara, dina indi résultat. Nañ jox lamb ji ñu ko yelool.
Maa ngi dégg tamit critique mu ñoom 100% ñu ne làmb ji keroog présidentielle dañoo photo ki doon yore caméra bi di caméra waa caméra ñoom Balla Gaye bi ñu fecc te
Man dinaa ci étalu. Man lépp lu ñu laaj ci lutte simple loo xam ne bokk ci, man damay kaas. Lépp lu ñu laaj ci lutte simple loo xam ne bokk ci, man damay kaas. Vidéo yëpp gisoo ci ordinateur Ngor ñaax, gisoo ko ci seeni bay ñi, gisoo ko ci. Ah, te dañ leen cee war a dugal, ndaxte ñoom dañ ñooy dem CEDEAO. Pourquoi mënu leen cee dugal?
Mais Est-ce que loolu moo nekkoon objectif bi dem foofu di wala di fecc ak yooyu?
Mais da nga ne Tu as dit le monde de la lutte. Gon boo caméra ñe caméra ñe ca des, bul bàyyi kenn, ñoom ñëpp ñoo fa nekk.
Léeg-léeg tamit dañuy gis li nga xamante ne mooy promoteur yi, à chaque fois bu ñu génnee def sortie, dañuy dal ci kaw ki nga xamante ne mooy nguur gi, dañoo war a jàppale làmb ji nangam ak nangam. Ñu gis keroog bi waaw.
Li mu war a wax ci làmb wax na ko. Gris Bordeaux, man Gris Bordeaux moom dama koy féliciter à 100%. Lépp la ñu soxla woon ci lam, Gris rek moo ñëw établir ko niñ ko bëggee. À part Gris, Pape Abdou Fall, gisuma ñeneen ñoo xam ne am nañ point ñoo xam ne ñu am nañ ci loo xam ne man gis naa ci sama bopp.
Mais monsieur le président, lan la fa wax loo xamante ne tey jii wala marqué na la, à chaque fois bu nga jógee foofu ba tey boo toogee da nga koy xalaat?
Mooy li nga xam ne hôpital bi mu war, li mu leen war a ubbi, ku ci xam ne dangaa nekk monde la, boo feebaree boo demee foofu di nga faju. Bi ma tegoon cinq nag yi. Non, fi mu ne nii sax 1 million laa bëggoon a teg. 1 million, 1 million laa bëggoon a teg, mais instant yii instant.
Ak itam sutura ak bari sutura, surtout sutura bi day leen ci boole bu baax a baax sutura bi. Yal na leen Yàlla jàppale. Li may wax nag ci Assane, li muy def nii dama cee yàgg. Xam naa moom xam na ci dara. Ba ma amee keesaa laay bore, ba ma jógee ci loolu, moom gis na teg naa fii ay lamb yu bari, dama doon teg ay mbapat fii.
Maag moom teg nañ Bokk nañu ay journée yu bari.
Voilà. Voilà. Maag moom sax bokk nañu ay journée, teg naa ay mbapat yu bëree bëri. Kon voilà, xam naa, kon xam naa affaire lamb. Yaakaar naa tukki moo duggoon sama diggante ak loolu, ma bàyyi ko. Yàlla dogal itam si lii may yëngu, nga xamante ne itam comme lu la Yàlla nattoo la rek nga nekk si. Fu ma ci nekk fekk na ma fa. Sama doom la, nii nga ko gis nii, sama doom la, papaam sama cousin la, tu vois. Donc moom nekk na koo xamante ne ku ma bëgg la. Ci lu mu woote nag dugal ma si ak lu mu mën a doon, dinaa si ñëw. Comme ni ma koy wax rek, li ma koy wax rek di leen ko wax yéen ñëpp, moom ni mu mel, su ngeen xoolee ci moom di ngeen gën a góorgóorlu, parce que ku gëm boppam la. Sëriñ bi ba muy nee na ba muy juli Gabon geestu gisul kenn, ak ba mu nekkee Jurbel kenn amul foo toog, ñaar ñooñu la yemale, xamewul ba nekkoon Gabon ak bi nekkoon Jurbel.
Waxuma ci nga xam ne ñoo nekkoon borom bés yi, ndaxte am na lu bari loo xam ne réalisé nañ ko ci bés bi. C'est grâce à Salia, Saltiki Malick Faye, Saltiki Baye Karim ak Ablaye Gueye. Ablaye Gueye nag, drapeau bu séentuma ci woon dara, nekku doon drapeau. Ñun ñoo bokk penc bi ñu juddoo, ñoo yarandoo ci benn penc bi, ñoo jàngandoo, ñoo ñëwandoo Dakar, ñoo bokkoon néeg. Drapeau boobu ba léegi def maa def loo xam ne def maa marqué ci sama bopp. Mooy nijaayu kee nga xam ne mooy sama président d'organisation ci sama fans club. Lépp lu nga xam ne dañ koy organiser ci fans club bi, Pape Dieng mi moo ko yor ak rakam gi ñuy wax Cheikh Gueye. Amul lenn loo nga xam ne man dama koy nas wala ma jël ko en charge, ñoom ñëpp ñoom ñoo koy chargé woo. Ñi kii Pape ak Cheikh Gueye, aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla moo xam li ngeen bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal te mu gën ci yéen. Ndaxte demoon naa ci ba ci biir, dama leen a yërëm, ndaxte fu ma gëstu ma gis leen, fu ma gëstu rek ma gis leen sama wet, ñuy daw Safa ak Marwa. May remercier tamit sama manager, dafa xaw a tawat jamono ji boobu ba léegi ñëwul, ndaxte lamb moom daanuma ci liggéey dara, dama doon toog, ñoom ñëpp ñoo koy gérer. Ma koy ñaanal tamit, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ak jàmm. Di remercier Sewdis kii, depuis bu muy commencé lamb ba nii mu bàyyee lamb, amul fu may nekk wala fu may woote fekkuma fa, mosul am ci àdduna. Des fois daf may woo sax di ma wax loo xam ne seen mu ne maanaam mu ne programme lii ak lii, defeel nii, defeel nii. Bon aussi jaaj maa ngi lay jaajëfal. Dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ci man. Nit ki nag mën ngaa ñàkk a toog ak moom sax te mu bokk ci yow. 37 coups mais ngeen di gis sama nijaay la xàqan moo gaj le fim la, gaj le fim la sama rakk la. 37 coups moo daan yanda, sama nijaay la, moom mooy sumi sama yaay sagaru jàmm. C'était la première fois mu am combat stade.
Gac le Fimela naka noonu. May remercier l'ensemble ñi nga xam ne ànd nañu ak structure Sène Production. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla laq leen fu yàq egul. Ma ne leen Sène Production nag, bientôt, d'ici 2 mois incha Allah, dinañ am combat yu ñu leen ficelé, tegal leen ko, mu nekk drapeau Pape Sène, droit de l'homme. Moom moom drapeau boobu, incha Allah, d'ici peu de temps dinañ leen établir drapeau bi. Fi ñu doon wax ak yéen nii, mu ngi Saly, am assemblée générale bi mu fa doon def, mu ñuy répondre. Dafa waroon a ñëw assister, mais loolu moo tax ñëwul. Mais drapeau Pape Sène ñu ngi koy organiser d'ici peu de temps bu soobee Yàlla.
Macha Allah, avant tout, ñooñu defoon mauvaise communication ci sa der, lan nga leen di tontu avant tout ñu passé ci beneen question?
Foofu moom, boo ma ko posé question boobu, dinaa ci sawar dellusi, ndaxte Olof Njaay nee ne réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Xëy na duma leen condamné, duma leen blâmer. Bi ma ko njëkkee dégg nag, métti woon na ma trop. Boo defoon naa ci ay actes yoo xam ne moom dama bëggoon a poursuivre borom jusqu'au bout. Mais à la fin, grâce à Idi, dama koy wax, mu ngi nii toog, mu def ci acte bu rafet. Ndaxte Idi, demoon naa ba tollu yenn degré yoo xam ne jamono jooj dama vengé woon. Ci saa si laa woon président CDG bu Bambey, wax ak moom, mu def benn vidéo, transféré ma ko. Mais vidéo bi ma ko transféré, bëgguma ko woon sax distribuer, ndaxte boobu meroon na, preuve laa doon wut te amoon naa ko. Ndaxte kiy jël lambam tëgg ko, bi ma demee ba ñu ne lamb ji suba moo ci des, boobu maa ngi présenté woon cinq nag ak 60 ak 60 50 000. Bi ma demee ba dernier jour bi, bu ñu ne comme lamb ji suba lay commencé, nag bi dafa dee. Ñu commencé mercredi, jeudi lamb ji war a jeex, mu tombé marché Mbafay di dugg. Le président d'organisation mu ngi nele, du ma bàyyi may fen, Pape Dieng. Bi mu ko defee laa leen bàyyi ca kër ga, moo grand bi, ma jël moto dem Mbafay. Bi may dem, maa ngi sama xaalis ak li nga xam ne moom laa gat bi ma war a jënd pour réyal ko gan yi. Ma def noonu dem Mbafay. Bi ma demee, jour bi may jëndee nag yi, nag ba ma ca bàyyi woon, am benn juula bu ko jëndoon, te ñun ñoo sesoo ay dëkk, moo ma jaayaat nag boobu. Moom moo ko sefaat ci saretam, indi ma ko ba sama kër. Kon xam nga ne kooku bëggul, ndaxte xes naa wax ak samay nawle te bëgguma dellu ginnaaw. Commission bi, bi ñu waxee, dañu ne bul tegaat nag. Ma ne ko dama koy def, ndaxte bëgguma ñu gën maa gore, ndax damay bañ ëllëg luy tilimal sama der, ndaxte loolu laa doon sóoraale. Bi ma ko defee, ñu dem. Yow yaa ngi dégg ay nag, bu fekkente ne mbër nga, xam nga règlement de la lutte. Yow ngis mës ngaa gis boo déggee ay nag yu bari, mës ngaa daanu ne nag lay am. Xanaa kay boo daanoo nag, wax dëgg xaalis nga am, waaye doo ne naa ki daanu am nag, ki daan am nag yoon te làmb nangu ko. Loolu moo indi woon problème. Waaye bu doon pour sama jëm man kese, non la man lu ma annoncé ci lam soxlaatuma ci dara. Ñii mën nañ maa seede, ñi fi nekk ñii yëpp. Bu ma xesee annoncé lam, soxlaatuma ci dara. Ma daanoog ñàkk a daanu laa ci yemale. Même bu may perte sax day dem, man bu ma annoncé lam. Mais nag manque de communication moo amoon, jàppewu ma leen ko. Waaw, ga amul benn problème, ndaxte dañoo bokk ci aussi ci sama njaboot, ndaxte lam ji am na ñoo xam ne fa la leen fekk, fa la leen fekk. Man erreur de communication la, jàppewu ma leen ko aussi, ndaxte tey laa gën a féddali sama collègue, sama diggante ak ñoom, waaw.
Noonu la fa demee nga jóge ci journée.